Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 17 ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru octobre ci atum 2025. 17 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ko ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma gindi te jubal ma. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ak gindiku ak njub. Allahumma hdini wa saddidni. Allahumma inni asaluka alhuda wassidaad. Allahumma hdini wa saddidni. Allahumma inni asaluka alhuda wassidaad. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, waaye day des na yëkkati darajaam ci àjjana. Mu wax ne: fan laa jële ji daraja? Ñu ne ko ci sàkku njéggalu sa doom ci yow, maanaam sa doom moo la daan ñaanal ci àddina di la sàkku njéggal, moo tax nga am daraja ji. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna arrajula la turfau darajatuhu fi ljannati fa yaqul: anna hada? Fa yuqaal: bistigfaari waladika lak. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h42, juróomi waxtu yu tegal 42 simili, tisbaar 13h21, benn waxtu tegal 21 simili, tàkkusaan 16h21, ñeenti waxtu yu tegal 21 simili, timis 18h53, juróom benn waxtu yu tegal 53 simili, gee 20h04, juróom-ñetti waxtu yu tegal 4 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, juróom benn waxtu yi tegal 57 simili, di so 18h49, juróom benn waxtu yi tegal 49 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen. Amiin.
عمن جفاني.